Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien: njëg yi yokkuteeg wàññeeku gàncay lam-lame ci jamono ji gannaaw dogal bi ci nguur gi jël lu toll ci 11 dogal ngir wàññi njëgu dundu gi. Walf Quotidien ba léegi jafe-jafe yaa ngi ne kët ne jonn, béykat ak commerçant yu bari daanaka jaaxle nañ ci lool. Commerçant yi ne xel xalaatul ñu wàññi seen njëg yi, client yi itamit sàkku nañu njëg yi wàññeeku. Yéene kaabid Walf Quotidien astuut musiba juddu ca foofe ca waagu ñaay, bokk na ci ab soxna gu fa pañeem bëggoon a dem ca marché ba, taseek itamit ab jaaykat goo xamante ne bëggoon na njëg ma wàññeeku ci wàllub suukar si, jaratul 600 francs, léegi 575 francs la. Bokk na ci tamit jaaykat ya lank ne du wàññi njëgu kilogramme suukar si, ba tax na jàppante bëggoon a dox seen diggante. Walf Quotidien njëg yi xëy na wàññeeku nañ naam, waaye nag jafe-jafe dina am ci diggante commerçant yeeg client yi, ba léegi juboo amagu ca. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal docteur Abdourahmane Diouf mi amal taxaw seetlu ci wàññite njëgu dundu gi, ne politique moo ca laxasu, di politique commerciale. Nguur gi politique la ca dugal ngir bëgg a nax askan wi, daanaka sëlëm leen. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal bërëbu fajukaay yi gën a feebar ña cay fajo, hôpital yu bari daanaka deewukaay la ci jamono ji, ñu bari ña ngi fay ñàkkee seen bakkan ndax ñàkk taxawu. Yéen cabinet saay su ne bërëbu fajukaay yooye liggéeykat yaa ngay grève, jumtukaay ya ca war amu ca. Hôpital yu bari ñu ngi ci jafe-jafe, maladie ak ña leen di gunge dundeek weetaay ak seeni tolof tolof. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Les Échos mu ngi ci tolof tolof. Taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang yóbbu nañ ko sous mandat de dépôt, fanaan na kaso guddi gu njëkk ca kaso ba. Maître Ciré Clédor Ly di avocat jàpp ne article ya ñu teg ci ndoddu Pape Alé Niang doon lu ko sànq ci jamono ji, ba tax na buñ ci jógul, rawatina askan week taskatu xibaar yi, Pape Alé Niang buñ ko taxawul gën gaa tuuti mun naa def benn weeru kaso ca ndungu siin. Maître Moussa Sarr ne Pape Alé Niang xamoon na ne dañ ko teg loxo. Àllarba ji ñu weesu la dem ca bureau maître Moussa Sarr, xamal ko ne gars yi faw ñu teg ma loxo, maa ngi waajal sama njaboot. Maître Moussa Sarr moo ni waxee, di avocat Pape Alé Niang. Ci biir yéene kabi di Les Échos, yéene kabi di Source A ne juge d'instruction bek fa mu sukkandiko ba yóbbu sous mandat de dépôt Pape Alé Niang, bokk na ci dafa sukkandiku ci code pénal bek article bi nga xamante mooy 255 ak itamit beneen article goo xamante ne mooy 64 bu code pénal bi. Yéene cabinet fa la taxaw ba yóbbu ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang. Yéene cabinet critique ne mbir yaa ngi gën di critiquer ci taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang, ma nga sous mandat de dépôt. Lu ñu doon xaar ci dossier gi ni mel, askan wi mujj nuñ ko ca gis, ndax dañoo tàmbale daanaka di fitnaal taskatu xibaar yi. Mu ngi ci critique yéene cabinet Le Quotidien. Document administratif ak militaire yamu siiwal doon lu daaneel tey Pape Alé Niang, mu ngi ci Le Quotidien. Yéene cabinet di 24 heures xëy duñu jàngatal tolluwaayu réewum Sénégal ak scandale yi fi jot a jaar. Liberté d'expression, am sa xalaat ak sa sañ-sañ mun ko wax, daanaka loolee amatul. Yéene cabinet liberté de la presse tumuranke na ci nguuruk Macky Sall, mu ngi ci yéene cabinet 24 heures. Yéene cabinet Direct News ne Ousmane Sonko njiital Pastef ci jamono ji mu ngi ci jafe-jafe, la ko jafel coowal Sweet Beauté mi mbir yi leeragul. Force spéciale yi mañ ca tudd Ousmane Sonko ak ay jegeñaaleem ba ñu teg leen loxo. Mafia kàcc kàcc ñu bari ci ñoom jot nañ leen a teg loxo. Ña doon wattu kaaraange Ousmane Sonko di ay garde rapproché teg nañ leen loxo, ña nga sous mandat de dépôt. Yéene cabinet ba tax na njiital Pastef ci jamono ji newatul ci jàmm, mu ngi ci jafe-jafe. Yéene cabinet di Libération ne jafe-jafe am na ci 40 milliards ya ñu tudd jëmoon ci njëndum ngannaay jëm ci wàllu environnement. Petit Boubé gañ ca tudd. Yéene cabinet entreprise gañ fi samp ci 16 ci weeru novembre 2021 nañ ko sampeek marché yamu jot a gañeek yeneen ak yeneen, mu ngi ci Libération. Yéene cabinet di Sud Quotidien ne Sénégal ñu ngi xaar Sadio Mané am ndam ci bile mondial gannaaw gaañu gaañu ga mu am ci match gi woon keroog. Yéene cabinet gaañu gaañu googe sax tiitloo na askanu Sénégal, ba tax na Sadio Mané ci jamono ji xel munagul dal ci ay mbiram, ñu ngi xaar lay tukkee ci saytu ga médecin yi di def ci gaañu gaañu Sadio.
Sadio Mané. Yéen kaabi di L'Info ne Sénégal ci jamono ji ñu ngi dundee yaakaar, yaakaar sax tàmbale na am gannaaw bu ñu jukkee communiqué bu Bayern mi dalal gum xelu Sénégalais yi jëm ci Sadio Mané war naa mun a football ci wàccaayu mondial gi bu fekkee ne saytu nañu gaañu gaañoom ca na mu waree. Yéen kaabi di Bés bi Le Jour ne Qatar 2022, Sadio Mané bu deful ndànk dañ ko ca forfait ndax ci jamono ji om gàk gaañu gaañu gam ca am. Ba tax na askanu Sénégal ñu ngi nekk di xaar di ko ñaanal suñu gaynde googe di Sadio Mané mun a jógaat ak jàmm. Bayern moom déggal na ne examen médicaux bak la ca tukkeek dalum xel ga ca amagum, waaye nag terewul ab médecin bu équipe nationale ñu ngi koy xaar tey ji foofee ca Bayern. Yéen cabinet défenseur bu Sénégal Abdou Diallo yi tamit am na gaañu gaañu démb ca omam. Yéen cabinet di Le Soleil ne ñëpp sukk seen om ci jamono ji di ñaanal doomu Bambali, doomu Sénégal Sadio Mané ngir mu jóg ak jàmm, wér ak jàmm ngir mun a soobuwaat ci mondial bi, mayat ndam Sénégal nam ko defe woon ci Coupe d'Afrique gi weesu. Yéen kaabi di Stade ne jaaxle gi mu ngi gën di tar jëm ci mbirum Sadio Mané ndax dina football am déet. Bayern moom ba léegi xiini mii ni la indi ci googule dossier. Médecin bu Sénégal bi saytu wérgu yaramu gaynde ñu ngi koy xaar foofee ca Bayern. Maître Augustin Senghor ne am nañu yaakaar Sadio Mané mun a football ci bile mondial. Yéen kaabi di Suñu Lamb ne ña ngay tàmbale jokkalante ay kaddu Ama Baldé Gris Bordeaux, seen combat dañ ko amal 20 fan ci weeru février gi ñu jëm. Ba tax na Ama Baldé xamle ne googule combat pare na ci ngir wane ca maninam, roi des arènes la fa bëgg a jëlee bu ca jógee. Bokk na ci Gris Bordeaux itamit xam ne xam na fi Ama Baldé télé fa la koy jaar ba mun koo daan, seentuwul defet ci googule combat. Yema fu ñu jeexale xeetu yéene kaay tënk la woon ci baatu askan wi, Walf FM, Seydina Omar.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.